Faye Ndak Gandiaye, Bulo Blanc Ngoundiane. Bulo Blanc am na ñaari avertissement, Jammeh am benn. Te yaakaar naa dese temps bëreetul. Est-ce que temps bi su jeexee Bulo Blanc doo ñàkk? Soo ci buggee génn, faw nga diriger combat bi, mais soo taxawee di ko déglu, temps bi su jeexee dañ lay disqualifié. Waaw, temps ba jeex na. Donc ci temps ba jeex na de. Waaw, Bulo Blanc da ngay ñàkk. Jammeh Faye Ndak Gandiaye jël na Bulo Blanc Ngoundiane par décision arbitre. Waaw, dem nañu pause, ñëwaat. Diaga Lamou Diouf Niakhar, Pierre Marie Mbour. Pierre Marie mu ngi koy forcé, waaye daa mel ni Diaga bañ na de.
Président in Togo Mbaye sereer ka ta leye o fayo ke genoona nena ñu anta jigoom xaƴa ten in gooru ten waago mo damit, yaam ka o ref o maak in, kilifa in, faap in, yoon fo wa andoona yee owey no saate fe a mbi'a a leya. I ngidma nuun took bala xeɗan Roog a miñana nuun mbamir in, xeɗan ku nu mbugna no jam ka xeɗan Roog a fi'anina nuun.
Diaga Lamou Diouf Niakhar.
Drapeau le fagun faak ya nu layoona o leŋ yeta a layka o leŋ me a yetno lay.
Pierre Marie Mbour.
Ten a njala paax.
Lu xew? Diaga Lamou Diouf Niakhar, Pierre Marie Mbour. Lan la arbitre wax?
Kan mooy daan?
Pierre Marie.
Combat bi jaxasoo na de.
Diaga Lamou, est-ce que arbitre doo woote waat wala lu mu wax?
Pierre daan na.
Nee na Pierre Marie Mbour daan na Diaga Lamou Diouf bu Niakhar. Fiile na ko. Gane Dia Selbé bu Mbassis daan na Moussa Ndiaye bu Ndol Ndol. Nee na fii dëkkam la, moo ko moom. Cey l'avanceur de Mbassis Log daan na ko. Sit ba bett nañu. Lu xew? Ne ko ci lu xew? Sit ba dañoo bett de. Big Mama Mbelu Ngij boy bi daan na ko de. Babou Ndiaye Faya ko daan na Big Mama bu Mbelu Ngij.
Deuxième demi-finale baa ngi noonu.
Waaw, deuxième demi-finale.
Diggante Jammeh Ndak.
Maxey gidma nuun, jërë ngeen jëf.
Pierre Marie bu
Mbaye.
Jammeh Faye bu Ndak Gandiaye.
A lay den fa qooxoox den ga njego ɗaayo maak.
Ak Pierre Marie bu
Yaam ke Mame Boucar a laytuna nanano. Den a lay acteur de développement den to anda ye développement yo.
Ñooy def deuxième demi-finale bi noonu fii ci Thiomby Sindiane.
Faak rek xa ɓiy den a mbakoogu njom da ngara leya den ee in na mbi'an ka nuun o drapeau le. Nuun koy a lay a ndeer nuun fo den bula o anda no ɓaato saqtiid o drapeau le ɓaato ne'tina den mbaan a pare a pour a njangin, yaam ga ndef wiin wa andoona yee tamit ndete den soom o ɓe ngidma teen goor we den, yaam xaye ga da leye o tew ku ta waagna Roog fo korum.
Jammeh Faye. Ndak
Kon ten o ɓe sant a goor we den a paax a paax a paax.
Jammeh moo ñu woon ginnaaw, Pierre Marie lañ jàkkaarloo noonu.
Faley fe koy Mame Boucar wamo lay a résumé a fop, manam a tënk a fop ke lalitna coloré faye Mbaye Ngom a yoɗoorna fo comité ne Sindiane ke a ngara ne tiida nuun o drapeau. Kon coloré nene yasam Roog a saxnin bo abadan daiman. A fi'angaan koy i ñaanana a Mbaye fe andoona yee ten ref président, yasam o xuuɗ a soɗlong, yasam o jeg o wod. Nuun we andoona yee nuun ngariidu koolute nuun a tax nu ngar layaam ee ka i mbug o ɓoxotanaam nuun andu ke nu mbugna, yasam Roog a fi'an na nuun. Content naam lool. Faley koy kate ɗom ku jubna na Roog o, mais ku dëngna na mi yo. Yaag koy a fi'angaan cungim cooɗa grand frère es Aziz Ngom teno ta jeg ka ta ɓaatna teen.
Joko njal o fogole.
Jammeh Faye Ndak.
Joko njal a cooke fop fo ke widuna.
Pierre Marie.
Alaaji Mbaye e in way simna nuun, joka nuun a njal, sant nuun a paax, yaam nde coomi ngo coomi a mbi'na jam a leyran a ñaaƴa. Vraiment sant a Roog rek to i leyne sax ngarna a kon délégation rek in ka i ɗaay, yaam ka i loya den bata lay in ee drapeau le sax kat.
Jammeh sàcc na tànk ba.
Jammeh jël na tànk ba.
Pierre Marie gën na ca Jammeh.
Aca leyaam ne Babou Ndiaye.
Jammeh, loolu benn jooy nga ko waroon jooy.
Ama fa Big Mama a geno final.
Ndaa wax dëgg nu nekk ay yokku ɗo ñiis
Pierre Marie daa mel ni am na ngemb, fi mu jàpp baax na. Jammeh ngi diroo ko pour arrière.
Amin ñaana ke.
Yaag koy lakas a laykatangee i ndet no njom ne ke ɓisiidna nuun fo ne ta wodoorna fo ne ta garitna fop. Njoko njal waay président de Kiɓayo.
Jammeh ngay direku, xam naa Pierre da koo jekku.
2000 kam saate.
Jammeh Faye Ndak Pierre Marie.
Naxik ɓetu fa leŋ.
Na Pierre fi mu jàpp baax na, waaye Jammeh ngi diroo ko pour jël avertissement.
10 kam saate na poussière koy 12, 14.
Kani njom.
16.
Pierre Marie mbaa Jammeh du la delloo, loolu wóorul.
60 kam saate.
Njool la, dalay delloo, dalay delloo. Waaw.
Fo naxik fo ɓetu fa leŋ fo ɓetu tadik.
Jammeh.
Fi mu ne nii Jammeh am na, mu ngi koy dajale.
Jammeh nga koy dajale.
Dalay kotu, waaw, dalay kotu, daan na la, njool la. Pierre Marie yaa daan sa bopp. Li nga doon testé noonu dafa compliqué, am ndaama nga. Jammeh Faye Ndak Gandiaye daan na Pierre Marie. Waaw, final poids léger. Lambu Coomi Sindiane la. Jammeh Faye Ndak Gandiaye. O Ndiaye Ami Fayako. Waa nga naa Babou Ndiaye bu Fayako. Waaw, daa mel ni Jammeh am na ngemb. Daka buga file. Babou Ndiaye na ko nangoom déet. Jammeh kay lonk, mu ngi kay xar. Sàcc na tànk ba. Mu ngi kay dajale. Daan na ko. Waaw, Jammeh Faye Ndak daanoo Ndiaye Ami de. Wala Jammeh. Njangar daan na Manis Fayako.
330, 340, 350, 360.
Njangar Faye bu campement Ndangaan daan na Manis Fayako. Mooy premier combat préliminaire bi.
410.
Hey Google mbër Philippe.
430, 40, 50.
Mourax Gandiaye moo Papa Ngane Sokh ñuy bëre noonu. Papa Ngane moo ñu woon ginnaaw. Mourax moom lañ jàkkaarloo noonu. Ale Daba Diouf de Bangor ke te da xuram abes. Ale yada mbuur ka te mbindi sodik te daga mo soxole baxwel. Sey Kumba Jaga. Yalo Jombi. Yaay Momo yaay no sidwa. Te nana pel kaga kam xel le Jombi Sindiane. Sey Kumba Jaga. Bato 2 Fambouda. Doole doxul jàmm. Bato 2 daka bëgg a jaay doole, jële ko par la force. Waaye est-ce que Fambouda dina nangu loolu? Papa Ngane Sokh, Mourax Gandiaye. Ñaari combat ñoo la doon ay combat soog. Papa Ngane Sokh, Mourax.
Moura jël na tànk Pape Ngane ba de. Fambuda Bassoul ñu ngi bëre bëre bu métti. Waaw, dem nañu pause ñëwaat. Bato 2, waaw, daan na Fambuda Bassoul. Waaw, revanche Cheikh Tidiane Niang bu Fara Bougoum mook Lamine Diop Radiakhé bu Kër Fodé la. Ñoom ñaar diya lañ mu doon daje final. Cheikh Tidiane moo ko fa daanoon. Cheikh Tidiane day confirmé wala Lamine day jël revanche. Ci kanam tuuti lépp di leer. Cheikh a ngi toog ci kaw gardam di ko déglu. Lamine dafa bëgg a yoru, gëm na comme déet. A safela roga fi'a no kiin ale la lay waxala laya ale a safela te roga binda no kiin te nda faño kiin refe ndigil. Cey Kumba Jaga. Lamine Diop Radiakhé, Cheikh Tidiane dañuy jël avertissement wala arbitre ne leen bëre leen ngeen bay moytu wante bi calcul yi. Cey Kumba Jaga, cey loolu. Dañuy jël avertissement. 3 minutes de combat presque. Soo bu amul dara amul. Waaw, ndax temps bi daw na une minute avant may arrêté vidéo bi, mais ku ci nekk day déglu sa morom, kenn nangul dem. Ndeysaan Kumba xaay ngoga gima ay dara fe faya ko. Ndeysaan nana pel kaaga.
Cey waay. Ndeysaan daanaan a ref. Ten Aidara Ndong fe faya ko. Tigo tiga fi'a no njom. Ndeysaan Babou Ndiaye faya ko. Radiakhé takk na ko. Da kay daan wala. Teg jeexal. Ne ko ci teg jeexal. Su la rëccee dooto ko daan de, daan na ko. Lamine Diop Radiakhé daan na Cheikh Tidiane bu Farabougou, ndeysaan fair play. Radiakhé jël na revanche. Bato 2 Fatick moom Ousmane Kama bu Nganda. Dem nañu pause ñëwaat. Bato 2 mu ngi koy saqatal di ko ngadd, waaye moytu na Ousmane Kama moomu. Arbitre ngi arrêté combat bi pour casser rythme bi. Combat bi daa commencé am tension. Waaw, waaye Ousmane Kama jël na benn avertissement. Ousmane Kama, Bato 2. Doole doxul jàmm. Daan na ko. Doole doxul jàmm. Def na ko benn arrivage. Cey Bato 2. Lamine Diop Radiakhé. Waaw, moom Petit Montagne bu Ouyal Sandé la. Mooy premier demi-finale bi. Waaw, dernier quart de finale ba ngoog. Dox diggante Pape Ngane Sokh ak Ndiagar. Lamine Diop Radiakhé mook Petit Montagne Ouyal Sandé. Jeex na. Petit Montagne daan na Lamine Diop Radiakhé, mboot na ko. Cey Petit Montagne. Waaw, dernier quart de finale bi, Ndiagar ak Pape Ngane. Lu xew? Combat ba jaxasoo na de. Lu xew? Lan la arbitre di wax? Lan la arbitre di wax? Ndiagar daa teg fees wala? Arbitre nee na Ndiagar daan na Pape Ngane de. Waaw, prolongation. Seen troisième round lañ nekk noonu. Ndiagar Faye, Bato 2. Waaw, bëri nañ seen premier 5 minutes, jël amul, avertissement amul. Ci seen deuxième tamit ku nekk am avertissement. Arbitre may leen 3 minutes pour départager leen. Waaye rythme gis nañ su jàllee, est-ce que Bato 2 du jàll? Ak lu mun di xew, latéralement la ñuy déplacé. Waaye Bato mooy dox ci kawam de.
Ndiangar bu ko ba mu actionné. Bu ko ba mu actionné. Fii ku fi gën a muus yaay jàll. Malgré jàppante wuñu, waaye jàppante su amee, Bato 2 moo koy provoqué. Ndiangar, Bato 2. Cey waay. Ndiangar, Bato 2. 2 minutes de combat. Su ma juumul ay secondes moo ci des. Waaw, mel na ni am na luy xeeñ de. Jeex na. Ne ko ci jeex na. Jëlal ma arbitre yi. Kooku am na lu mu ko wax de. Kee tamit lu mu wax, am na lu mu wax de. Lu xew? Arbitre nee na Ndiangar jël na Bato 2, waaye Bato 2 d'accordul de. Est-ce que amateur yi d'accord nañ? Amateur yi d'accord ñu de. Ne ko ci amateur yi sax d'accord ñu. Ale Yaya ko ndego ate kono ya do cukandera. Final poids lourd. Petit Montagne Yalsandé mook Ndiangar Faye la alias Google. Daw nañ daje de. Mu ngi koy mboot. Petit Montagne bu Yalsandé mu ngi koy mboot. Ñëw ca suuf. Ndiangar daan na ko. Ndiangar Faye daan na Petit Montagne de.